Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners. Tey nag suñu leçon mu ngi jëm ci article yi, article a et an ak the. Donc lu am solo la bu dee bëgg nga compter ci anglais, bu dee bëgg nga xayma li nga am, par exemple benn yëf wala ñaar wala lu bari. Donc ci nombre bi, loolu boo ko xamee dina la permettre nga mën a régler problème boobu noonu. Donc bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte liker, bu leen fàtte commenter bu dee am ngeen ay question ci commentaire yi. Donc incha Allah. Donc comme niñ leen waxee rek, article yi a la, an ak the. A, an, an, a ak an. Donc bu dee da ngay wax lenn pour première fois wala ngay wax loo xamante ne lu général la. Exemple: a man was standing outside the house. Donc kenn ku góor mu ngi taxawoon ci biti kër gi. Donc an nag ñu ngi koy utiliser ci voyelle yi, e ci bi ci consonne yi dinañ ci ñëwaat. Exemple: an apple, an hour. The, donc bu dee da ngay mentionner lenn pour la première fois wala pour une deuxième fois wala loo xamante ne dafa particulier, ah, loo xamante ne dafa xaw a am particularité. Exemple: the man was dressed in a black coat. Donc fii the da ngay wax koo xamante ne benn nit la. Donc bu dee ay mots par exemple yoo xamante ne comme church, église, school, école, university, université, hôpital. Ok, bu dee nit ki, ok, dafa nekku fa. Exemple: I went to the school to attend a parent teacher meeting. Donc dem naa école pour fekkee réunion parents ak parents d'élèves, réunion parents d'élèves yi. Donc fii the bi dafa doon loo xamante ne lu spécifique la. Donc bu dee nag parfois nag doo am article, doo am an, doo am a, doo am the. Foofu noonu ay mots yoo xamante ne comme bed, lal, church, église, school, école, prison, prison, university, université. Ok, bu dee dañ leen di utiliser pour objectif bu njëkk. Exemple: Michael is in bed. Michael is in bed mooy Michael mu ngi ci lal bi. My children go to school every day. Samay doom dañuy dem école chaque jour. My friend is sick and is in hospital. Sama xarit daf feebar, mu ngi hôpital. Donc ay mots yoo xamante ne lu abstrait la. Exemple, to, expression to, at. Ok, exemple: to, at, sea, in, out of work. Exemple: he is at work, mu ngi liggéey ba. She is out of town. Donc nekkul ci biir ville bi, ah, nekkul ci ville bi. She is out of town. Léegi ñu ñëw ci voyelle ak consonne, e ak an, fi ñu leen di utiliser. Waxoon nañ leen ne e, an da nga koy utiliser ci wetu voyelle yi, e bu dee ci wetu consonne yi. Donc voyelle yi nag, yi ci gën a am solo mooy a, e, i, o, u. Donc loolu mooy voyelle yi. Bu dee consonne yi, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Donc yooyu la ñuy wax les consonnes. Donc am na solo nga mën a xàmmee voyelles yi ak consonnes yi bu dee da nga bëgg a xam kañ ngay utiliser e ak kañ ngay utiliser an. Donc a, e, o, a, i, u mooy voyelles yi. Donc ñu joxe exemple rek: A comme apple, pomme. E comme I comme elephant, mooy éléphant. I comme ice cream, crème. O comme orange, mooy orange. U comme umbrella, parapluie. Donc yooyu ñooy consonne, loolu mooy voyelles yi. Voyelles yu gën a siiw yooyu la. Donc e Dañuy ñëw donc ci ni ñuy utiliser a, an ak the. A dañ koy utiliser ci kanamu benn mot boo xamante ne mun nañ koo compter te mu nekk singulier. Exemple, a person, kenn nit. Donc ci kanamu person, nit, animal, animal mooy animaux yi, wala a thing or chose which are not specific, loo xamante ne préciser wuñu seen spécificité. Donc we don't use a before uncountable or plural noun. A nag kenn du ko utiliser ci kanamu loo xamante ne mënoo koo compter wala loo xamante ne pluriel la. Bu dee mot bi nekk na pluriel rek wala mu nekk loo xamante ne mënuñu koo compter, foofu mënoo am a. Donc bu dee nom bi dafa commencé par benn consonne, par exemple B, C, D, F, G, et cetera. Donc e bi day ñëw ci kanamu nom bi. Exemple, a cat, a bird, a child, a doctor. Voilà, donc di ñëw léegi ci an bi. An dañ koy utiliser ci kanamu nom boo xamante ne dafa singulier, ok, te préciser wuñ ko. Donc duñu utiliser an ci kanamu nom boo xamante ne mënuñu koo compter wala ci kanamu nom boo xamante ne pluriel la. Ok, bu dee nag nom bi dafa commencer par voyelle yi, comme niñ leen koy waxee ci sànq, A, E, I, O, U, ok, foofu noonu an ngay am. Exemple, an apple, benn pomme, an egg, benn nen, an ant, benn yamb, an orange, benn orange. Donc à chaque fois boo amee voyelle rek, an ngay am. Donc the, ñu mujjee ci. Donc the da nga koy utiliser ci kanamu nom yi. Ok, it doesn't matter whether the noun are singular, plural or uncountable. Donc nom bi mu nekk singulier, pluriel, wala ñu mu mun koo compter wala ñu bañ koo mun a compter, loolu amu ci solo. Donc da nga koy utiliser rek pour nga décrire kenn wala benn affaire ci particularité am. Par exemple, the earth. The earth mooy la terre, mooy la terre, mooy the world mooy àdduna bi, the sky mooy asamaan bi, the air mooy air bi, the weather mooy climat bi. Donc foofu noonu ke dafa doon loo xamante ne lu particulier la ci environnement bi. Donc nañu résumer rek suñu leçon tey. Donc tey article yi a, an, the. Donc a, an, a ak an dañu leen di utiliser pour ay objet, ok, loo xamante ne lu précis la, ok, ak loo xamante ne pour benn type la. Exemple, I need a phone. Foofu da nga préciser a phone, soxla naa benn téléphone. Ok, I saw a movie last night, gis naa benn film démb. Donc voilà. Bu dee, ok, they bought a computer, jënd nañu ordinateur. Donc bu dee da nga ko utiliser lenn ci groupe, da nga ko utiliser lenn ci benn groupe. Par exemple, she is a singer, moom woykat la. Donc ji nga jël kenn nga singali ko, nga nekk she is a singer, woykat na. Donc bu dee the nag, da nga koy utiliser ci loo xamante ne dafa doon lu spécifique, objet bu précis, loo xamante ne kiy wax ak kiy déglu yépp xam nañ ko. Par exemple, can you give me the books on the table? Foofu da ngaa joxoñ livre bi, ok, nga ne ko jox ma livre yi ci kaw table bi. Ok, can you give me the books on the table? Donc kii ngay waxal xam na, yow mii di wax xam nga li ngay wax. Donc da nga koy utiliser pour mentionner benn affaire en beneen yoon. Exemple, donc exemple, the movie is based on a real life incident. Donc film bi mu ngi basé wu ci benn réalité boo xamante ne ak benn accident la réel ci la basé wu.
Donc foofu noonu da nga préciser, ok, benn film. Donc aussi da nga koy utiliser ci kanamu dëkk yi, après dañoo nekk pluriel, wala bu dee région yi, wala yaram yi, wala ndox yi. Exemple, the Netherlands. The Netherlands mooy les Néerlandais. The Senegalese mooy les Sénégalais. Donc da nga koy utiliser aussi ci kanamu loo xamante ne yenn adjectif yi la tout pour jox leen pluriel, ok, sens pluriel. Exemple, the rich mooy les riches, mooy ñi am. The rich, les riches, ñi am. Voilà, donc exercice baa ngi noonu, ngeen complété, après ngeen envoyé seen réponse ci commentaire yi, ñu corriger leen ko. Da ngay complété par a wala an, a wala an. Donc ti ok mbokk yi, donc lii lañ leen andiloon comme leçon tey. Donc bu dee leçon bi am na solo, bu leen fàtte liker, bu leen fàtte aussi partager, yaatal, ndax ñëkk ñu gën a bari gën cee jàng ci. Donc ñu ngi leen di jox dég daje incha Allah beneen yoon ci beneen leçon.